الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Monsieur le ministre ak délégation bu tedd bi nga àndat ñëw fekkee lañu suñ bés bi. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne itam ñu ngi ci mbaar mi, nuyu sang yi nekk ci mbaar mi yépp, sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Di ñaan Yàlla yitte yi ñu dajale fii, yal nañu Yàlla may ñu mën koo dëggal, yal nañu Yàlla may ñu mën a taxawu suñ Sénégal, taxawu xam ne taxawu bu dëgër la, taxawu boo xam ne ay nit dinañ fi feeñ, taxawu boo xam ne xam-xam dina fi feeñ, taxawu boo xam ne am-am dina fi feeñ. Yal na ko Yàlla defal Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal, boole ko ci réew yi nga xam ne am nañ tur, am nañ yëkkatiku, am nañ itam dogu pour def dara ci àddina bi. Ñu ngi nii dajawaat nañ ci ron Cheikh Ibrahim, waaye damay wax ne toujours nit bu amul mémoire, amul référence, yaakaar naa liggéeyam du sori. Boo gisee ñu fas yéene di màggal guddi Cheikh Ibrahima, du pour màggal nit, du pour màggal tiitaru, du loolu yëpp, mais li nekk ci Cheikh Ibrahima ba nga tudd ko fii ne foo dem ci àddina bi fekk ko fi, muy dogu boo xam ne dogu nit la, jëmale ko ci nit ñi pour yëkkati leen ñu yem fa nit war a àgg ci teranga. Loolu lañ bëgg ci Cheikh Ibrahim, moo tax ñu daje fii pour jàngaat ko. Bokk na ci ñu koy jàngatee, dégg ngeen fi ñu wax ñëpp, dégg ngeen xam-xam, dégg ngeen alxuraan, dégg ngeen diine, dégg ngeen bisimilah wasalaatu wasalaamu ala rasul, yooyu yëpp dégg ngeen ko fi. Muy loo xam ne lu mat la, lu ñor la, nit ñi dañ koo wax ci kaw xam-xam ak ci kaw nangu, te dëgg-dëgg xam-xam ak nangu ak def, loolu rek mooy àddina. Ñu ngi dund ci jamono yoo xam ne jamono yu difficile la, monsieur le ministre, xam nga ko, xam ngeen ko, yéen a ma ko gën a xam sax. Covid bi ak catastrophe yi xew ci àddina bi, ay catastrophe yu métti, ay catastrophe glace geeg, yàqu yeeg, tremblement de terre yeeg, alal yu bare ci yàqu. Alal yooyu di yàqu ci seen biir réew, defe naa bu demee ba génn ci seen bopp la ñuy gën a soxla wala si di xalaat keneen. Moo tax ca loolu dama gis ne war nañoo xalaat suñu bopp ñun tamit, ndax nu mënti mel ñu am fuñ teg suñ tànk taxaw, mën a dund dund boo xam ne dund gor la, dund nit ku mat la, dund nit ku diñ la. Moo tax tool baay boobu nga wax, ma tuddee ko tool baay, ndax hectares yu yaatoo yaatu la, te dañoo bëgg bàyyi ko pas pour ñun wala pour suñu famille, dañ koy bay pour Saloum, mais dañ koy pour Sénégal, mais dañ koy bay pour àddina bi yëpp itam. Ndax liñ bëgg a am yëpp ci suuf si génneel ñu ko, àddina bi yëpp, bu ñu Yàlla defalee tawfiq, mën nañ cee am. Moo tax wax nga président Macky Sall dugal na ci loxoom, vraiment dugal na ci loxoom, te mu ngi ñuy dégg itam ne dootu ci teggi loxoom fekk gis suñu résultat yoo xam ne moo tax ñuy def liggéey boobu. Liggéey boobu li koy def, xoolal population ba mag bi ngay xool yëpp, monsieur le gouverneur, gis ko fii, gis ko Touba, gis ko Tivaouane. Ana population boobu ci liggéey pour développer réewam? Ana ñu? Parce que suñu Sénégal nekkagut pays industrialisé, àggaguñ foofu, amuñ commerce bu fël fël fël, amaguñ ko. Li ñu am yëpp mu ngi em ci ñun. Bon nag fekkee am na ci, mu ngi em ci ñun. Bon nag su fekkee am nañ yokkuwaay yoo xam ne mën nañoo yokk suñu bopp, mën nañoo tabax suñu bopp, dara dara ëpp ci suuf ak ndox. Li ñu Yàlla dencal ci suuf lu bare la, ndox mi ñuy wàcceel itam lu bare la ñuy jox. Bon nag xale yi, jéem leen a ñemeloo tool yi, jéem leen a njàngal leen njàng moo xam ne moo ëpp ci ñoom njëriñ politique, politique, politique rek. Bu politique jeexee rek ñu duggaat politique.
Bu ko defee ay discours yoo xam ne génne leen ci mbedd mi ñuy manifester di gaañ seen bopp. Pourtant am na loo xam ne bu ñu ko defee moo gën ci ñoom, mooy nañ liggéey, nañ liggéey. Parce que ku dogu pour liggéey, sa gouvernement dina la dimbale par force, parce que dafa bëgg réewam développé wu. Ku pare pour liggéey, sa gouvernement dina la liggéey. Mais gouvernement dafa nekkal kii, nekkal kii, nekkal kii, ce n'est pas vrai. Gouvernement amul droit loolu. Gouvernement peuple bi yëpp la fi nekkal. Bu peuple jógee dogu pour ne dama bëgg a taxaw, alors fokk gouvernement dina ci teg loxoom pour mu taxaw. Ndax bu taxawee boppam moom moo taxaw, ndax développement di indi, ndax nit ñi déggoo, ndax nit ñi am lu ñu dundee, ndax nit ñi am jàmm. Foofu rek la gouvernement taxawu peuple am. Mais peuple boo xam ne liggéeyut ba pare ne dafa bëgg am te gouvernement moo koy jox, fu mu koy joxee? Amul lu mu koy jox. Yow yaay liggéey, mu jàppale la, nga dem. Te loolu gouvernement bu nekk ameel na ko peuple am boo xam ne pare na pour liggéey. Moo tax wóolu nañ suñu gouvernement, moo tax ñu engagé liggéey bu rëy bii. Démb dama ñëw di seetaan tool yi, xaw man lii naka laa ko ñemee engagé. Lii programme gouvernement la, lii programme gouvernement la. Waaye gouvernement, Yàlla ca gannaaw itam, Yàlla mën naa dimbale jaamam mu àgg fi mu bëgg a àgg. Bon, ñu ngi gërëm président Macky ci taxawaayam ci suñ tool yi ñu bëgg a taxaw ak yeneen taxawaay yoo xam ne itam dëgg-dëgg ku ne xam na ne góor la goo xam ne muy góorgóorlu pour amal. Président kenn du ko wax suma doom, waaye suma mbokk nga koy wax. Buur kenn du ko wax suma doom, suma mbokk nga koy wax. Bon nag suñ mbokk Macky, président Macky Sall, gis nañ taxawaayam, ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a ubbi xolam, yal na Yàlla gën a ubbi xelam, yal na Yàlla gën koo may kattan boo xam ne li mu bëgg pour Sénégal, liñ bëgg pour suñu Sénégal gi, ñun ñëpp danañ dimbalante tabax suñu réew. Suñu réew yi doona réew yu dëgër, réew yu fragile lañ. Waaye nag bu ko seeni borom xamee, xam li koy dindi, ala fokk dinañ àgg un jour boo xam ne danañ gis ne vraiment taxaw nañ, te ay suñu sët yi bu ñëwee ak suñu sëtaat yi danañ xam ne seen baay yii fi jaar nelawuñu woon te bàyyi woon nañ leen xel. Ñoom lañ doon liggéeyal, ñoom la ñuy taxaw. Te loolu yëpp, monsieur le ministre ak monsieur le président, loolu lañ bëgg Sénégal yëpp taxawee noonu. Bu ko Sénégal yëpp taxawee, bu fekkee gox gox bu nekk dafa nekk ay kilifa diina taxaw nañ jublu ci mbay mi, jublu xëcc nit ñi ci mbay mi, bu ko defee balaa yàgg dinañ, bu ñu ragal xiif dootuñ ko ragal, bu ñu ragal ñàkk dootuñ ko ragal. Waaye fekk ñu ngi tayal, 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 yàkkamti, ñàkk mën a muñ, parce que boo te muñ doo dem fenn. Il faut nga muñ, il faut nga nangu ne xiif na daa, ñàkk am na, waaye man la Yàlla may pour naa dindi ñàkk googu. Xale bi laaye bi mu bindee, bi mu ubbee laaye bi, daf ne wa kulla shay'in ahsaynaahu wa aataynaahum wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Yàlla mu ne lu ngeen ko ñaan, may na leen ko ba mu ëpp seen ñaan yi. Xéewali Yàlla yi ci yéen, kenn xamul nu mu toll. Waaye anamu, ana xéewal yooyu, ana xéewal yooyu ci ñun? Xéewal yooyu may nañu ko, mi ngi fi, waaye nag ñun ñoo koy génne ji. Ñun ñoo koy génne. Ñoo koy génne. Li ñu amagum léegi pour génne ko mooy suuf ak ndox la ñu amagum. Bon nag dañ góorgóorlu ñun ñëpp, delluwaat ci suñ suuf si, delluwaat ci suñ ndox yi. Bala ñoo am 2, 5 at ci kanam, danañ gis ne ñun ñëpp tabax nañ suñ gox yi, tabax boo xam ne kenn dootu soxla dem Dakar pour uti liggéey, kenn dootu soxla génn Sénégal uti liggéey, ndax liggéey baa ngi fii te yaa ko moom, te yaa ko créé, yaa ko moomal sa bopp, yaa koy jaayal sa bopp, yaa ko amal sa bopp, te loolu yëpp mën naa am. Ñu ngi leen di ñaanal seen gouvernement, ñu ngi ñaanal président de la République, ñu ngi ñaanal institution yi méng Sénégal yëpp pour taxawal ko. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfiq, tawfiq leen tawfiq, ñu xam li ñuy liggéey, ñu xam itam li ñu war a liggéey ne lu war a am la, parce que tey bu ñu ko liggéeyee rek mën koo am. Ñàkk amul, mais ku mën a liggéey moo amut. Ñàkk amut. Ku ko fi mën a jëlee, kooku lañ gisagut. Bés bu ñu ko gisee rek, dañ xam ne ñàkk amut.
Waaye nit mooy ñàkkal boppam, parce que boo tayalee bëgg a am, doo am, mooy indi problème yi ñuy dégg yépp. Waaye bu ñu liggéeyee 2 at, 3 at suñ ko dem dellu ci suñ tool yi ni ñu ci war a delloo, yaakaar naa ne dinañ gis soppeeku bu bëri, soppeeku ci jikko yi, soppeeku ci diine, soppeeku ci mbëggeel gi ngay oote ci suñu diggante, parce que dañoo war a bëggante, dañoo war a dimbalante, dañoo war a joxante ay loxo ñun ñëpp, ndax loolu la ñu Yàlla digal, te loolu itam mooy digle gouvernement. Nañ ànd ci jàmm, nañ nekk jàmm, nañ ut jàmm. Waaye jàmm, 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 jàmm ba pare te amoo loo lekk, amoo loo naan, yaakaar naa jàmm jooju du sori. Kon nag il faut ñu góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey, ci liggéey, jéem a amal. Bu ñu liggéey jéem a amal rek, Yàlla dinañu may, parce que moo ñu ko wax léegi: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inna l-insana la zalumun kaffaar." Loolu la Yàlla wax. May naa leen ci xéewal lépp lu ngeen bëgg, xéewal yoo xam ne bu ngeen ko doon lim du jeex. Waaye mu ne doomu aadama nag matut. Doomu aadama matut, dafay tooñ boppam, ba tooñ bi muy tooñ boppam, tooñaale ma ci man Yàlla. Bon nag, gannaaw may nañu xéewal yooyu, nañ seeti xéewal yooyu anam. Bu ñu ko seetee rek dinañ ko gis. Ñu ngi gërëm seen taxawaay, ñu ngi kontaan ci gis leen suñu jotaay yu mel nii, ndax jotaay yu mel nii di ngeen ci xamee seen peuple, jàkkaarloo moom, di ngeen gis seen peuple, jàkkaarloo ak moom, xam ko. Te xam, boo xamee rek liggéey dina ci topp, boo xamee rek xelaat dina ci topp, xelaat naka lay def ak suma peuple. Naka Macky nekkoon na monsieur le premier ministre ci jamono Ablaye Wade, ñu tase benn place, ma ne ko: "Gis nga génération bu ndaw bii ngay xool, ñoom nga amat rendez-vous, mais pas ñun. Ñun jeex nañ, pare nañ. Mais génération bii nga jàkkaarloo xool, ñoom nga amat rendez-vous. Fexeel nag feeg balaa sa mandat bi jeex, xale yi nga am ci ñoom place ëllëg." Waaw, ba tey itam ñu ngi koy feddali loolu, génération bu ndaw bii ngeen amat rendez-vous. Ñun pare nañ, dee nañ ba pare, dañuy góorgóorlu rek. Bon nag, xale yi di leen xaar, nañ leen gis fañ leen di xaar, fañ leen di xaar, nañ leen gis foofa. Yal na Yàlla dimbale leen. Kontaan nañ ci gis leen ngeen bokk ak ñun suñu bés yi. Bés yi jàngat la pour ñun ñëpp. Lu tax ñuy màggal góor gi, lu tax ñu di ko fonk, lu tax nit ñëpp di uy si ooteem, wax nga ko ci sa biir wax, ndax ne nga foo dem ci Afrique fekk ko fa, foo dem ci àddina bi fekk ko fa. Alors bon nag, loolu mu mën a def ci nit.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي